Équipe nationale bu Sénégal di jàmmarloog ñi nga xamante ni ñooy waa Togo tey jii nag lay doon, mu doonoon cinquième journée bu phase éliminatoire Coupe du monde 2022 ñuy amalee foofee ca Qatar. Tey jii nag ca Lomé bu 19h jotee, sunu gaynde yi dinañ jàmmarloo ñi nga xamante ni ñooy waa Togo, muy match retour. Naam sax ñoom sunu gaynde yi ñoo daanoon ñi nga xamante ni ñooy waa Togo fii si Sénégal ci stade Lat Dior bu Thiès. Waaye nag kii di Aliou Cissé moom rek wax na si li nga xamante ni moo dox si diggante match boobee am sunu digganteeg ñi nga xamante ni ñooy waa Togo. Moom nag nee na, Aliou Cissé di entraîneur ba, nee na bu fekkee ni sax qualifié nañ, lu ñuy def rek mooy gagné li nga xamante ni ñooy waa Togo pour continuer li nga xamante ni mooy sunu sans faute ci éliminatoire Coupe du monde 2022 ñuy amalee foofee ca Qatar. Waaye Aliou Cissé rek nee na bu ñu moytulee rek dinañ am li nga xamante ni mooy échec, te bu ñu échecgee rek du baax. Danger bi rek mooy bu ñu jël match bi rek di ko fowee, naan sax ñu qualifié nañ, bu ñu qualifié rek dañuy mën a wone suñu bopp, ne pas prendre le match au sérieux. Loolu la Aliou Cissé wax: le danger, c'est pour nous, c'est ne pas prendre le match au sérieux. Nee na danger bi rek mooy ñu bañ a jël match bi ci sérieux, daf ko nu ko war a defee. Waaye ki nga xamante ni mooy Amdy Moustapha Faye, nekk fi ancien international sénégalais, moom nag wax na ci match boobu dox ci diggante Sénégal ak Togo. Naam sax moom bokkoon na ci gaynde yi nga xamante ni ñoo joué woon jamonoy 2004 wala 2006 ci défaite boobee ñu am ñun ak waa Togo. Moom nag Amdy Moustapha Faye nee na nag il est temps ñu effacer li nga xamante ni mooy défaite bu ñu amoon ci jamonoy 2004 ñun ak waa Togo. Moom Amdy Moustapha Faye mu ngi xamal ki nga xamante ni mooy coach bu équipe nationale bu Sénégal, muy Aliou Cissé. Mu ngi ko naan: Aliou Cissé, il est temps nga tourner li nga xamante ni mooy équipe bi, changer li nga xamante ni mooy effectif bi pour tester yenn joueurs yi nga xamante ni mosuñoo jouer. Waaye nag moo koy lu ñu leen xamal mooy Amdy Moustapha Faye moom dafa mel ni kat dafa gis ni Aliou Cissé dafa war a essayer yeneen joueurs yi nga xamante ni amaguñu temps de jeu ak équipe nationale bu Sénégal. Waaye rek lu ñu leen mën a xamal, ginnaaw Abdoulaye Diallo ba mu bañ ko testé li nga xamante ni mooy Covid 19, moom rek bokkul ci parti ba. Kon rek dinañ séentu ku si mel ni Papa Abdou Cissé, moom mi nga xamante ni amagul temps de jeu ak équipe nationale bu Sénégal. Moom ak Kalidou Koulibaly, bu ñu moytulee rek ñoom ñooy formé li nga xamante ni mooy charnière bu match Sénégal Togo pour équipe bu Sénégal. Moom Papa Abdou Cissé, bu ñu moytulee rek dina départ ci match boobee rek dox ci diggante Sénégal ak Togo, mu doon match boo xamante ni mooy cinquième journée bu phase éliminatoire Coupe du monde 2022. Waaye rek mbokk yi, lu ñu leen xamal, Bouna Sarr ak ki nga xamante ni mooy Saliou Ciss, bu ñu moytulee rek ñooy démarrer ci flanc ba. Waaye nag ginnaaw bañ ko convoqué rek, moom Pape Gueye bu Olympique bu Marseille, bu ñu moytulee rek moom itam dina démarrer ci partie boobee rek ngir xool lu mu mënee ak équipe nationale bu Sénégal.